قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Nitu Yàlla, xam ngeen ni saa yu génnee àdduna, fa mu jëm moo koy gënal fii mu jóge, fa mu jëm moo koy gënal fii mu jóge. Waaye ñi mu fi bàyyi day metti ci ñoom, ndax ku Yàlla dimbali sa dund gépp nga di ko def ci lu baax ak jaamu Yàlla ak luy gërëm loo suñu borom, boo fi jógee moom da ngay delluwaat rek ci Yàlla. Mooy suñu borom wax ne: wala in mittum aw qutiltum la ila Allah. Kon ñoom ca ñi ngi mel ne ñu nekkoon ci coono, ñu génn leen ci, yóbbu leen ca mbégte ak boy ak liberté, waaye ñi ñu fi bàyyi day metti ci ñoom. Ndax xam nga jëmm ju mel noonu, dundam gépp mu jàng ko ay xam-xam yu wuute ba loolu lu xam réew mii nu ne, mu wóor la ne moom man daanaa ko wax ne ko jëpp ma ne nit mën na ko gën a mën a yor réew mii nii. Kooku nag bu ñu ko ñàkkee lu rëy la, lu metti. Donte nag dañoo àgg ci jamono joo xam ni jamono ji doy waar la, jamono ji ne nii dara gënu ko doy waar, mooy dee doonatul dara ci noonu. Kenn ku ne ci noonu yaa ngi sa àdduna ak lu koy jagal, doo bàyyi xel sax ëllëg, woyofal ko lool, jàpp ne fee boo fa demee jàmm rek nga fay am. Kenn koo xam ni alaxira tiital na la sax daanaka amatul, sa mbiri àdduna moo lay tiital ak noo koy jagal. Loolu nag sikk la su rëy rëy rëy. Borom bërëb bii nu ne de mu Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké, ku war a bëgg wala nga rafet njort moo la ko war a gën a rafet. Te gis nañ ndax moom dundam gépp ci ak mbaax la ko nekk, te gise naa ak Serigne Touba. Serigne Touba ñu jébbal ko ko, Serigne Touba def la mu war ci moom, la ko war ci moom lépp ba àggal doo ko delloosiwaat ci borom Darou Mouhty. Borom Darou Mouhty di waajuram, te ci mujjam gis nañ ku ko tàggu di aji mag da lay wax ne boo demee nag ma fa ñaanal ak njëggal. Ni ma koy nattalee, sëñ Modou Gueye moom parcelle nettali na ma ni bi mujjee gisee ak moom, sëñ bi da ko yebal ne ko nga dem siyaare bayti. Ba mu demee di ko siyaara, ba mu delsee, sëñ bi da ko wax ne ko, Cheikh Abdou Khoudoss da ko wax ne ko foofee day saa yoo ma fa déggee nag ma ñaanal magfiratan wa rahmatan. Soo ma déggee fee ca bayti nag ma ñaanal jéggalul Yàlla ak yërmande. Ginnaaw ku mel ne Cheikh Abdou Khoudoss mooy ñaan lu yërmande ak njéggal, kon nun ñii nag war nañoo góorgóorluwaat. Sëñ Tuubaa mu baax mii tam moon wax ni: waalam bi anna al mawta yaa axi ashad min kulli amrin qablahu faxsa samad. Loolu day wax Sëñ Tuubaa la, mooy dee day moo gën a metti mbooleem lu ko mas a jiitu ci metti. Wa kullu amrin ba'dahu minhu ashad aydan ala ma qaalahu axi. Ginnaaw dee itam lu fa ne ci ay metti ak tiis tiis, dee ko gën a metti ba tey. Dee lu mat di bàyyi xel la, ndax bis la boo xam ni du jaas, loo fi yàgg-yàgg dina mas a agsi ci yow. Mooy dëgg gi nga xam ne kenn wérante woo, bu doonu kaas ñépp a ciy naan, Bu fi dee doon bàyyi kenn, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafiy bàyyi, te Yàlla teel na ko xamal ci alxuraan ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun, ne ko yow da ngay dee te ñépp it dañuy dee. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-xuld afa in mitta fa humul xaaliduna kullu nafsin daa'iqatul mawt. Suñ boroom xamal ko ne ko ñépp ña la jiitu woon ci ay nit, kenn ku ci béel sax fi di way amul, ñépp jaar nañ ci bunt boobu muy dee. Kon luy ñëw la suñ kanam, te bu fekkoon boo dee mbir mi yem fi kon mu neex, waaye ginnaaw dee dekki da ci dafa am. Suñ boroom wax nañ ci alxuraan ni nii nga toogee di xam li nga xam ni noonu ngay toogewaat ci bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, te Sëriñ Tuubaa itam leeralaat na ko ci Tasawudu Shubaan, wax ne nit ñi nga xam ne ñoo la doon suul bu ñuy dem seen dàll yi tell telli teppi teppi da nga koy dégg. Kon da ngay dekkiwaat toogaat comme ni nga toogee fii ci mbaar ci place boo xam ne keroog nga ko mës a dem, ay di jëflante ak yeneen mbindeef yoo xam ni bokkuñoo yi nga xamoon ay malaayika. Te malaayika yooyu Sëriñ Tuubaa ci moom wax nañu ci Shubaan seenu raglu, nga xam ne ku ci ne ci ñoom place bërëb bu lëndëm lay doon, te ku ci ne ci ñoom kàddu gi ñu yor xumb na xumb koo xam ne moo gën a xumb mboolem dënn goo dégg ci kaw suuf. Seeni bët itam rek mooy melxat foofee te moo raw melax yi ngay seen ci xuy xuy yi seen bët yi yor. Ñu yor jëmm yu raglu yoo xam ne malaayka yi seen bopp dañ leen a ragal, ñoom gaa ñoom ñu laaj ci bàmmeel. Bërëb boobee mat nay waajal, mat nay bàyyi xel. Dee moom xëy na dafa bari ci suñu bët ba bàyyeetuñ ko xel, waaye lu ne def na ko moom dee. Fekk na sëriñ ci biir ay taalibeem mu jël ko te kenn mënu ca dara. Fekk na nit ku nekk ci biir njabootam mu jël ko. Fekk doom ju baayam fonk mu jël ko. Fekk mbokk mu ay mbokkam bëgg mu jël ko ci seen biir. Fekk nit akub soppeem mu jël kookee soppeem ka nga gën a bëgg ci àdduna. Da ngay xëy rek dee ne ko cas, kenn mucc ci. Buuri àdduna yi nga xam ne dañuy moom àdduna, gis nañ ñi ci ëpp dem nañ. Am na buuri àdduna yoo xam ni seen baaraam rek buñ ko mës a yëngal lu bari doxe ci jag ci àdduna, waaye ñépp dem nañ ñoom ñépp. La leen yóbbu nag kenn ku ne war na cee xalaat. Dañuy wax ne li gën di ñàkkum xel, ñàkkum xel mi ngi yem ci bis bu set nga gunge kenn ci say bokk ak say xarit ak say am di jàmm, gunge leen ñu suul leen nga delsi ba pare defoo ci sa xel ne yow yaa ci topp. Moo tax Omar ibn Abdul Aziz danaa wax ni bis bu set da ngeen waajal nit mu xëy baa muy gont, ngeen gis mu faatu, yi mébétam yam daa am ak yam daa xalaat ak yam daa bëgg a taxawal ak projet yi yépp taxaw, ngeen dugal ko ci biir am kan, bàyyi ko suuf si mu ngegaloo suuf, mboolem ñi ko soppoon ak ñi ko bëgg ñépp bàyyi ko fa, mu war a wéet ak bàmmeelam, war a wéet ak jëfam. Ngeen def loolu ba noppi nag yéen ngeen yaakaar ne fi des. Kon ku ne ci noonu war naa bàyyi xel loolu, rawatina Jamono jii toll nii, boo faatoo, nit ñi ñoom dañ lay fàtte. Kenn amul maqaamam faatu 3 weer te xel yi fàttewuñ la. Kilifa yu baax yi sax am na ci ñoo xam ne dañuy dem bàyyiwuñ xëy na njaboot gu am solo, nit ñi dañ leen di fàtte. Kon nit ñi ak ànd ak nit ñi ak jaxasoo bi ak maslaa bi ak yitte yooyu bu mu la tee nga lijjanti sa bopp, ndax feekat boo fay dem gaa yi fa lañ lay bàyyi. Suñ mag bi Sëñ Tuubaa daana wax ni na ngeen wàññi tër bi, ngeen wàcc lal yi te jëm ci der yi, ndax bisa ngi ñëw kum neex tëdd, kum neexul tëdd, te mooy bàmmeel. Tëdd bu yàgg nga foofu. Te itam Sëriñ Tuubaa nettali nañ ci Silkul Jawahir xissa bu am solo bu mat di bàyyi xel. Mooy dafa am ku ñu wax Ibnu Qudaama sa la wax, koo xam ni dafa mas a gént Yàlla wan ko armeel yi, mu gis ñépp ñi fi tëdd ci armeel yi, kenn ku ne mu gis ñoo xam ni dañuy am palaati leer yuñ tiim di ca xewlu. Xam ngeen yowmal xiyaam la fa nit ñi dunde mooy leer gi nga xam ne moom lañ, masala alxuraan gi nga xam ne moom lañ la yéene, tuyaaba jooju ak leer la guy fekk, gu lay fekk foofe, moom ngay dunde. Sa ruu gi nekk ci àdduna itam loolu rek lay dunde fi ne. Ñun nag suñu jëmm yii ni nga xam ne mooy kees gi ëmb ruu gi la ñuy yittewoo, fexe bay lekk, di naan, di wut ay soxna, suñ bànneex yi ñu di ko dabu, ak di raxas yaram weekat, ak di ko sang ka sangaat ngir bëgg mu neex a gis. Yooyu kees gi la, waaye ruu gi ci biir la muy dunde mooy lu jege Yàlla ak Yàlla. Alxuraan yi ñuy jàng, julli yi ñuy julli, xasida yi ñuy jàng, yooyu ak leer la koy sotti ko ca ruu ga, loolu mooy dundal sunu ruu. Loolee nag yowmal xiyaam it wala ku dekk ci bàmmeel it loolu rek nga fay mën a dunde fi ne. Sëñ Tuubaa wax ne waa ji, sëñ bu baax bi Ibnu Qulaaba, dafa gis armeel yi ñépp yor seeni palaati leer, mu am ku mu gis ci seen biir koo xam ni dara ci leer yoru ko, moom yorul lu mu dunde, ma nga yooy tumuranke. Ne mu laaj ko: "Waaw yow, lu la indi lii nga nekk? Gaa yépp a ngi yor ay xéewal di bëgg, yow nga nekk ci li situation bi." Mu ne ko: "Man de, li ma ko jural mooy ñii nga gis de, seeni njaboot dañ leen di ñaanal. Ñaan googee ñu leen di ñaanal mooy xéewal yi nga gis ñuy dunde ñoom. Man nag sama doom sax ku baax la, ku jaamu Yàlla, waaye dama fàtte ñaanal ko. Ba tax na man masal li mu amoon ci lu baax xëy na jeena, ba liñ koy yónnee rek lay yaakaar." Sëñ Tuubaa nee na sëñ boobu ba mu xëyee daal di wër ci dëkk ba, ba gis doomi Ibnu Qulaabata moomee, ne ko: "Yow de sa baay gis naa ko biig ci gént, nii laa ko gisee ak nangam." Nee na danga ko fàttee ñaanal. Doom ja am ca lu ko metti lool, tàmbali bisu keroog waxtu wu ne muy def ay jaamu Yàlla, di ko ko yéene ak di ko ñaanal ak di ko wàccee kaamil ak yëf. Ba ñu tege ab diir, Ibnu Qulaabata gisaat armeel yi nam ko gise woon rek, mi ngi ci Silkul Jawaahir, Sëñ Tuubaa ko nett. Nee na mu gis waa ji nga xam ne dafa tumuraanke woon, yor ay leer yoo xam ni moo ëppale sax ñim dendal. Waa ja ne ko: "Yow day maa ngi lay sant bu baax, yow Ibnu Qulaabata, ndax day sama doom ji fàtte woon na ma, te bi nga ko waxee ci la ma fàttaliku ba tàmbali may ñaanal, ba fi mu ne gis nga yii ma nekk ci xewal mi ngi nii." Loolu nag lu bari luñ ci war a jàngale mooy nun waxuma la waa ji ñu di ko ñaanal, waaye armeel yee buñ fa demee, suñ nee 40 lixlaas la ko kenn ku ne jàng, bala ngaa jàng benn lixlaas ñépp sotti. Cheikh Abdul Quddus Mbakke, Sëñ Muaas Mbakke mas na maa nett li ne ma mas na ko siyaar si bisu Tamxarit. Sëñ bi di waxtaan ak moom ba àgg ci ne ko am na waaju baax ju mas a jaar ci ay armeel, jàng fa juróomi Faatiha wala juróomi Lixlaas, damay fàtte nu mu waxati, yéene leen ko. Ca déwén sa ba mu fa jaaraatee, suñu borom xamal ko ne ko Lixlaas yi nga fi jàngoon daaw moom la waa armeel yi séddoo ba léegi jeexagul. Loolu li ñu ci déggee mooy waa ji da ko jàng ci xol bu sell ak teewlu gu ànd ak teewlu gu mat sëkk. Nun nag li ñuy jàng ni teewlu googu du ci amati. Yow yaa ngi jàng tiim kaamil bi ni, waaye sa xel ci yeneen lay nekk. Armeel yi bu ñu fi nekkee nun ñëpp dañuy reetaan ak waxtaan xàqtaay mel ne suñ bi nun tiimu nit ku faatu. Maanaam dee dafa woyof ci suñu xol. Tey day Cheikh Abdul Xudoos bu baax bi daana wax lu am solo, mooy aljana de ku loo ko woyof falal nar na la ko xañ, yowmal xiyaam ku loo koy woyof falal kooku mu ngi lay sànq. Foofu dara woyofu fa sëñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne shayyabatni huudun wa axawaatuha, suuratu Huud ak i mbokkam tax na ma bijjaaw ngir njàqare ëllëg. Kon ñun ñëpp war nañu bàyyi xel ci fan jëm. Adduna si sëñ bi dund gi yàggul, ki fi gën a gudd fan 100 at mënu ko weesu, te 100 at du dara ca fan jëm. Suñu borom wax nañ ci alxuraan ne bisi yowmal xiyaam 70,000 at la, 70 000 ans mooy tolloog mo ci suñu at yi, 70 000 ans ci suñu at yi mooy tolloog benn bis foofee. Kon feenee ku ko woyofal, Sëñ Tuubaa daana wax lu ba am solo, mooy Sëñ Abdourahmaan di nettali ci waxtaanam boobu wax ne sëñ bi daana wax ne adduna dafa gàtt, te li muy gàtt gàtt dund doomu aadama moo ko gën a gàtt. Dundu doomu aadama itam li muy gàtt gàtt fi muy mane ak fi muy tële moo ko gën a gàtt. Yow mi dund masalan 60 at, yëgal ne fanweer yi moom da nga koo nelaw, ndax mooy guddi yi. Te itam 10 at yi boo ca génnee ba ngay nekk xale nga xam ne tëmbalee goo jëf lu baax, ak bi nga nekkee mag nga xam ne yu bari mënatoo ko, ak feebar yi la fi dal, 10 at yi moom bay nga génne ko teg fee moom 20 at yi moo ci des, te ci ngay wut li nga yóbbu sa kër, ci nga ñëw ci jataay yii nii. Sunu jataay yi sax léegi boo fi ñëwee léegi toog sa kër gi moo xaw a gën, ndax boo fi ñëwee faw nga jëw wala nga wax ay larax wala ñuy tudd yoo xam ne sa yoon nekku ci, waxtaan yoo xam ne mën na muy sax nekk majaalisu shaqaawa. Te loolu bokkut ak nag yi xew léegi, jumtukaay yi, internet ak Facebook, loolu mooy dundu nit ñi léegi, te yooyu day yàq waxtu. Man li may wax ni mën naa maa ngi ci biir, waaye dëgg la boo xam ne ñëpp xam nañ adduna gii nii dund gi dafa gàtt. Suñu di wax ne dund doomu aadama li muy gàtt gàtt fi muy mane ak fi muy tële moo gën a gàtt. Kon war nañoo góorgóorluwaat xam ne suuf si nii Yàlla danoo taw defal tawfeex nu nekk fi, waaye dangay xool rek fii nu ne ci kaw suuf muy planète bii nii, lu bari duñ xalaat yu mel noonu. Xam ngeen ne suuf sii nu ne li ko wër ci ay biddiw, boroom xam-xam yi scientifique yi ñu ngi koy xayma ci 100 000 milliards yi biddiw yoo xam ne ñoo wër suuf si nit, ñoom ñoo ànd tudd benn galaxie. Galaxie boobu yi mel ni moom ci espace bi mat na 200 000 galaxie. Nga xam ne sunu suuf si mi ngi mel ne benn fepp suuf ci kaw suuf si, ci kaw adduna sépp loolu la mel ci diggante biddiw yi nekk ci kaw espace bi. Gisatul beneen biddiw bu ay bindeef nekk lu nekk fi. Yàlla indi nu fi wax ne li nu fi indee mooy lan? Nu jaamu. Kon adduna si ñuy wut di wuti alal, liggéey be kër kër ji yépp moyen la pour mën a jaamu Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy suñu mission ci kaw suuf. Ñu wëlbati ko nag noonu, ñu ci bari ci noonu wëlbati mbir mi. Li nekkoon mission bi ñu def ko lan? Moyen pour wut adduna si te mooy nekk fi am ay kër yu rafet, oto yi, te yëpp bala yàgg nga bàyyi ko. Kon Kenn ku ne ci noonu ginnaaw noonu am nañ chance su nekk fi ba léegi noo ngi dund. Seconde yi ñu toog nii di wax nii di ko dund nii, dara gënu koo rëy, mooy li gën a fort ci kaw suuf. Loolu Sëñ Tuubaa wax, jawharatun nafisatun lam tanjali. Loolu Sëñ Tuubaa li gën a fort mooy seconde yi ngay dund nii di noyyi, mu wóor la yaa ngi ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nga wax ne waxtaniman baaqiya umrin qad mada bi xayri taatin wa lil xayri hada qabla fawaati wala taxful abad an il muraati li baatil jada. Neen li des ci sa dund na nga gaaw màng ko, na nga gaaw profito ci, ndax dafa wax ne wa argabu ashyaayi lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Ñeneen ci armeel ya bu ñu leen laajoon lu ngeen gën a bëgg ñu defal leen ko, mooy nañ dellusiwaat ci àdduna donte benn seconde la, walaw suwayatan faqad li yaamalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali, maanaam noyyi gi ngay noyyi di nekk ci kaw suuf dara gënu koo for, mooy capital bi gën a rëy. Kon kenn ku ne ci nun fi ne Sëñ Tuubaa ci Silkul Jawaahir wax nañu ne nit ki su faatoo ruuxam dañ koy indi ci këram lu mat weer, mu nekk ci kër gi di wër kër gi di xool li fi xew. Loolu boo koy xalaat da ngay xam ne nun bari na ñoo xam ni te buñ faatoo ba ñëwaat seen kër di xool ci mettit la ñu ne, ndax dañ leen di fàtt semaine bi bu ñuy def dëj ña ngay xàqtaay ak waxtaan wax ñeneen i mbir. Yow da ngay am xam ne ñii la nga doon kër kër ngir waa kër gi, yow da ngay jàpp ne sax li njëriñu ko woon, dañ lay fàtte complètement. Sëñ Tuubaa wax ne bu amee weer na ñu yóbbuwaat ko ci armeel ba, mu toog fa at moo xam dañ koy bàyyi ci armeel bi di xool ñi koy seet si ak ñi mu jaral dara ak ñi jàq ngir moom ak ñi nga xam ne danañ jooy ngir moom. Foofu it boo fa demee njàqare kenn du fa ñëw seet la. Moo tax nit Yàlla yi dëgg-dëgg dañuy yittewoo ëllëg. Cheikh Abdul Xudoos mag gis nga daawut ñaan te waxut ñaan googu, allahumma arhamna ida araqa aljabinu wa kathura al aninu wa baka alayna alxabib. Mooy suñu borom Yàlla nag nu yërëm suñ nee ba suñu jëyi di ñaq. Nit ki bu waaj a faatu jëm day ñaq, mu yëg mettit woo xam ne day xam ne moom dootu dëpp, wóor ko ne dina dem. Docteur yi ñuy wax yépp da ngay xam ne ba duñ mën ci yow dara. Wa kathural anin, ba ngay yëg mettit woo xam ne moo lay jural ngay benn ak di onk. Wa baka alayna alxabib, mboolem ñi la soppoon ak ñi la bëggoon tàmbali di jooy, xam ne da ngay dem. Loolu Cheikh Abdou Dawud ñaan te jeexalu lu mat a bàyyi xel, du lu ñuy woyofal, du lu ñuy négligé. Sëñ bi Jaxate daal wax ne dee fab na say maam, maam yi nga am yëpp fab na leen. Kër gi nu ne nii muy kër Cheikh Abdou Khoudoss, ñun ñi nga xam ne sunu ngone fii lañ ko yaroo, boo fi duggee da ngay am naqaru xol, da ngay xam ne ñi nga fi xamoon ñëpp dem na. Kër gu dund la woon, bokk na ci kër yi ëpp aw nit gën koo dund moom kër gi nu ne tey. Boo ma saa dugg fee ci kër soxna ya, suñu soxna mi xam na ci lu bari, soxna maam Fatima Lo, kër foofu dafa fees del ak ay mag, mag ñooñu ñëpp nag tey dem na. Moo tax suñ bi jaxat dee fab na say maam, fab maami say maam ba amatoo maam, dana la fab kat mooy du la fi bàyyi. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sa wet. Wax ne itam ne dee kenn la dul ba, kenn la dul ba. Bu doon bàyyi itam yónent ba lay ba kay ngën ci aw nit. Xam ne benn. Kon Yàlla Yàlla defal tawfeex yi nu di ko bàyyi xel. Sunu kilifa googu it Yàlla na ko Yàlla fayal. Jëmm ju baax la. Man de Bokk na ñi nga xam ne maanaam ku leen gën yowmal xiyaam rek laa koy xam ne ma gis ne ñii moo leen gën. Loolu nag ku ko dundut ak moom ak kii nii doo ko mën a xam ci moom. Yàlla Yàlla fayal nu ko te taas nu ci barkeem te fayal nu sunu jàmbaar ji itam. Sëñ bu ne ñu continuer waaye.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
5 minutes. Wax ji daal tey mënta génn lool rek, te loolu sama bopp laa koy njëkk a dénk, di ko dénk mboolem mbokk dara bi. Mooy li nga def ci adduna li mënta ñàkk, faaw nga wut adduna, waaye dee ko boole di xam ne itam bis dana ñëw nga dem, te fee nga jëm ne mooy geneen dund la itam gu bokkut ak fii nu ne. Ba tax na loo man ci fexe ba li Sëñ Tuubaa ci boppam daa digle nga jéem koo xam sa kem kattan na nga ko def. Bul yem ci yi ñuy wax ni wax yi sax léegi adduna dafa yàqu ba sunu classe gii wax ni ñu ci bari ci ñoom Yàlla du tax ñuy wax, dañuy wax ngir nit ñi joxe liñ yor, daanu joxe liñ yor, ñu def seen poche dem li jënd seeni mbir. Loolu tax na lañ lay wax lu ci bari itam ngir nga bég rek ba joxe li nga yor mooy tax. Ba tax na yow defal yitte ci xam la Sëñ Tuubaa daa digle nga nekk ci sa kem kàttan, fexe ba sa xolit loo mën ci defar ko, ci génne ci mboolem taq-taq yi, jikko yu bon yi, nga di ko def sa kem kàttan. Loo bari bari jaamu Yàlla it te sa xol taq, boo demee di nga am jafe-jafe bu rëy. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne boo déggee ñuy wax jaani bàmmeel yi ak jiit yi, Sëñ Tuubaa da wax ne la koy indi jiit yi mooy jikko yu bon yi nga am. Masalan bu fekkee da ngaa rëy, rëy gi su dee tuuti nga ci am jiit lay doon, waaye su rëy gi su fekkee dafa bari ci yow jaan lay soppaliku, ñooy nekk yow ci bàmmeel di la màtt. Jikko yëpp yu bon yi yëpp noonu lay def. Bu dee kañaan dañ ci am dara, bu dee lu tuuti jiit lay doon, bu dee lu rëy jaan lay doon. Nekk yow nag ci sa bàmmeel di la màtt, nga koy yëg te doo ko mën a faxas. Sëñ Tuubaa naxul kenn, te lim warloon te ñun lépp def na ko ba mat sëkk. Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi gis ngeen boobu mu ko nekkee moom ba war a dellu, sëñ bi di ko dénk, da ko wax ne ko: yaa ayyuhal muridu in raja'ta fattaqi xaaliqaka xaytu kunta. Soo delloo sa kër na nga sax ci ragal Yàlla. Wala tukthir alxadiisa wala tukathir alxadiisa wal kalaam wal akla wa shurba wa xaadiril wara. Bul bari coow ak wax ju bari. Fi ne leeru xol, nit ki dana jàng xasida yu bari ba xolam leer, wala mu jàng alxuraan ba xolam leer, waaye jataay yi Sëñ Tuubaa dafa wax ne jataay yi ngay toog di wax waxi lara mi ngi mel ne ngelaw ci leeru xol, day daal di ëf la fa nekkoon ci leer ga, xol ba jeex tàkk, leer ga nga delluwaat zéro. Loolu ku ne ci noonu da nga ko seetlu ne léeg-léeg nga toog ci jataay ba jóg da nga yëg woyof boo woyof, pas-pas bi nga amoon ak pëstéef bi nga amoon, da nga gis mu daal di delluwaat zéro daanaka. Ba tax na yooyu loo ko mën a néewal moo gën. Wala boo toogee jataay it ngeen di wax lu am njariñ, jataay mas na ko def di ci wax li Sëñ Abdourahmane daa wax soxna yi, mooy di waxee waxtaane mbaaxu sëriñ bi ak loo xam ne diine la ak yu demee noonu. Waaye sa dund gépp nga sànq ko ci ay kasaaw kasaaw, Ablaye Wade, Macky Sall ak yu demee noonu, yooyu boo ci faatoo te kenn ku ne li nga waxoon di nga ko waxaat ëllëg. Loolu moo gën a doy waar. Li ma doon nettali fii, waa ji wax ne yow man xëyam lu waay wax di nga ko wax, ñu ne ko waaw, lu waay wax di nga ko waxaat na ko waxoon. Mu ne kon waa jooju daa rapporté laay jaw dana am jafe-jafe. Waaye dama wax ne waa ji dafa yeb laay jaw rek, nun ñu ne nun ñi ñëpp kenn kuñ ci tegalaat kaset yi ngay wax nii yëpp di nga sa kersa dana rëy fa nga toog. Yal na Yàlla defal tawfeex yi. Fii daal diir bi nu fi ne, Yàlla nañ ko fi nekk ba génn fi ci jàmm. Ñee dem ñoonu gën a mucc. Ku mat a ñoo ñu mat a ñee lañ, mooy ku mën a si Mame Balla mii dem ne ak ñeneen ñu mat a ñee lañ, ndax nekk nañ fi ci njub ak mbaax ba dem, te nun ginnaaw noo ngi fi suñ dara wóoragul. Yonent bi daan wax ne jamono jii mujj ni nit dana xëyaale ngëm balaa ngoon ngëm nga mujj di yéefar, dana gont di jullit balaa fajar mu nekk yéefar. Ndax yi yàq pas-pas ak di yàq pëstéef ak di yàq xol ak di yàq ngëm moo bari. Man ngaa xool rek benn vidéo 5 minutes ci internet mu yàq sa pas-pas bépp, indi la sikk sàkk ci Yàlla ak yonente bi mbaa ci sëriñ bi.
Moo tax jamono ji doy waar lañ ne, jamono ji ne. Moo tax yonte bi daa wax ne, daa wax saxaaba yi ne leen: jamono ji yéen bu ngeen mënee 10, su ngeen deful 10 yépp, Yàlla dina leen ko topp. Waaye jamono gi ñëw, 10 yooyee ku ca man benn rek fi ne da nga daal di mucc, ndax néewug lu baax ak lëndëmuk jamono ak doy waar ak gàllankoor yu bari yi. Yàlla sàmm nu, dafa nu tawfeexe diir bi ñu fi ne, nan ko nekk ci njub ak mbaax ba fekk suñu sëriñ yu baax yooyu. Daraja Cheikh Ahmadou Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, xol yi sedd na guy, tey xol yi tooy. Li nga wax.